Léegi boo ne dañ def ba su ma jógee day sës ci biir bi wala bu sësee ba ci biir bi.
Oh.
Ñu dekk ci daal, xam nga.
Ngeen nekk ci, ngeen sësante ci miir bi rek, ngeen di xullee konte foofu mbeta ñaari ibu dem.
Déedéet, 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 dangay ñuy def daal loolu yëfu saay saay, yaa ngi dégg.
Da lay sës ci miir bi, après mu commencé di la fóon.
Déedéet, di ba jël liwa bi taata bi teg ko sama kaw.
Day ñëw rek teg sa taat yi ci taatam yi, après muy boros foofu, muy frotté.
Waaw. Maa ngi si, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, dama war fii benn cas. Ba may am 15 ans.
Waaw.
D'accord.
Nee na góor jigéen la. Ah bon, mais dégguñu ko bu baax, dégguñu ko, xaw ma day jooy, xaw ma lu muy def. Waaw, vas-y, da ngay déplacé wu, ma chérie, wala nga dindi, bu dee da nga takk haut-parleur wala écouteur, dindi ko. Baal ma, ma chérie, vas-y. Non, pas yow, keneen ki.
15 ans. Ay borom lañ daal, yoo bokk kër tamit.
Waaw.
Léegi sag buñ doon sagu, daf may proposé ay baag boobu, ay jigéen la, xam nga.
Waaw.
Daf may proposé.
Kooku salal la, sa cousine?
Ay xarit la, ñoo bokk benn groupe, ñoo bokkoon kër tamit.
D'accord, ngeen di sangoondoo.
Waa, bu may dugal ci yenn yi daal, suñuy sagu, bu may jàngal yenn yi, xam nga.
Yéen ñi, yéen xarit nag laa de comprendre ma.
Mu naan maa dañ def nangam di affaire jigéen ak jigéen daal.
Mais man dama xam, dama faa nekkoon Collé sa digganteeg Yàlla.
Kon bi ñuy sangu, muy ñëw naan baag boobu lañ def yëfu saay-saay.
Merci. Awde. Waaw, naka ngeen ko, lan la lay wax? Dala naan nañ fóonante, dala naan nañ borosante, da lan la lay wax? Parce que bëgg naa duul, mais nekkuma ci biir douche ba, ma chérie.
Kon bi duggee si douche bi, xam nga, ñu ngi sangu ba pare.
Yéen a ngi sangu, waaw, nañ ko détaillé, waaw.
Léegi day naa baa dañ def.
Ngeen def, ma chérie, naa la xët de, kii naa ko dóor de.
Léegi boo ne dañ def ba su ma jógee day sës ci biir bi wala bu sësee ba ci biir bi.
Oh.
Ñu dekk ci daal, xam nga.
Ngeen nekk ci, ngeen sësante ci miir bi rek, ngeen di xullee konte foofu mbeta ñaari ibu dem.
Déedéet, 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 dangay ñuy def daal loolu yëfu saay saay, yaa ngi dégg.
Da lay sës ci miir bi, après mu commencé di la fóon.
Déedéet, di ba jël liwa bi taata bi teg ko sama kaw.
Day ñëw rek teg sa taat yi ci taatam yi, après muy boros foofu, muy frotté.
Waaw kay.
Buy frotté, yow nag nga ne ngàmm ngàmmaaral.
Boobu kan xale la rek, 15 ans.
15 ans, ok.
Léegi nag kooku nag boo ma jàngal lépp li ma nekk tey, moom boobu ko jàngal.
Loo nekkee tey noonu?
Tey dama nekk kon lesbienne daal.
Ah, actuellement yaa nga ca digg ñankatang ba.
Billaay.
Yow kooku benn yoon rek la la ko def wala 10 fois la la ko def?
Benn yoon, ñoo bokkoon benn kër, bu ma koy def loolu chaque jour.
Saa yu ngeen di sangu daal, yéen ñaar yéenay sangoondoo.
Waaw kay, ba
Te saa yu ngeen di sangoondoo rek, première fois frotté la, deuxième fois après ñu eggaat leneen, troisième ñu màcc ween, quatrième ñu waa.
Waaw, bu jëtteel ban bi dama doon bañ, xam nga, bu ma bañee bu jëkk bu bere ba ci.
Ok.
Boo bañee daf may bere parce que Alxuraan du tuddanteeg man ci kër gi, ñoo bokk benn groupe, yaa ngi dégg.
Bu baax.
Léegi mu dem ba bu jëtteel ba tamit may bañ, mais après daal damay nanguwaat ndax beroo beeg yooyu te ko dul jar, xam nga. Léegi nag léegi ba dem ba tàmm ko, boobu ko jàngal boobu loolu moom barke Alxuraan regretté naa ko, boobu ko jàngal te léegi dafa dem ba baa ngi ni aw ma sentiment ci góor.
TikTok Muy TikTok bu kiiwu leen de. Yéen naa leen muté lu am jom waa TikTok, xam nga tapotew leen, xoolal ñaata personne, xoolal tapotage yi. Waa baax na, ñëwal ma chérie.
Léegi baa ngi di aw ba benn sentiment ci góor, jigéen rek.
Kon yow yaa ngi tëddante ak jigéen ñi actuellement?
Waaw.
Da nga am copine attitrée, yow yaay jigéen bi wala yaay góor bi?
Góor bi.
Léegi yow looy def ci brossante nga yem wala da ngay dugal ay awra caoutchouc yooyu?
Waaw, loolu sa am daa ko jënd nañ ko.
Ceinture bi?
Waaw.
Waaw.
Dégg naa la de, damay analyser situation bi, moo tax ma ne patt ni.
Barke Alxuraan, dama dem ba ne boo ma gis jigéen sa bëgg ko, mais góor mënuma am ci moom benn laa. Du ma gis góor ba bëgg ko, ay comprendre, du ma gis góor ba bëgg ko billa. Wala boo nekkee góor sax, pour ba am plaisir dëgg, il faut ba xalaat ki ba nekkal wala ba xalaat jigéen.
Ndeysaan. Yaa ngeeg ñaata at nii, antitay?
Ah?
Ñaata at nga yor ni?
26.
Waaw, mooy ceinture yooyu nga xam ne danga koy sol nii, doo ko seetaan fi mu laalante. Ceinture yooyu nga xam ne danga koy sol.
Waaw.
Non, ñii laay expliquer. Yow xam, yow moom xam nga li may wax parce que yaa ngeeg moom. Ma ne ko yàgga ca digg ñankatang ba. Ceinture la booy sol mu ànd ak awra caoutchouc. Booy seq comme nga ne lesbienne nga, lesbienne amul kii, mise à part mu dem monter ji awra góor, mais sinon amu ko, jigéen la, tu comprends? Comme moom góor, rôle góor lay jouer, du moom mooy ku jigéen ki. Ku jigéen ki soxlawul di takk lool, mais comme moom mooy jouer rôle góor bi, day takk ceinture bi comme ça mu mën di laalante ku jigéen ki, comme si voilà, góor daal la, mais kanam gi jigéen la, mais ci suuf awra bu góor la. Xam nga genre googu daal, ma ne ko genre googu. Ah, léegi Collé, ça fait combien de temps nga nekk ci nii?
Man ba may am 15 ans la ma ko lii, mais léegi dama dem laa ba tàmm ko, mais affaire yooyu moom ba ma passé loolu nekku ba ci, mais tàmbal dama ko ba essayé maa ko raw.
Instant yi nga ne yaa ngi combien de at nii?
Depuis 2015 ba léegi.
Waa, mais ñaata at nga am nii yow?
26 ans.
Danga am copine attitrée wala ay copine nga am?
Am naa benn ba bu confirmé.
Moom it célibataire la bu torox comme yow?
Waaw.
Ñaari célibat yu torox, ok. Moom it comme attitré na, cela veut dire yéen ñaar ñëpp déjà ñàkk nañ leen, torox nañ. Ma ne ko torox nañ.
Ah.
Léegi kay comme ah, ma ne ko comme léegi kay, léegi loo bëgg a dégg Collé? Yow kay vrai vrai góor jigéen nga kay, côté jigéen en tout cas, xam ni mu koy waxee, vrai jigéen jigéen nga, xaw ma vrai góor jigéen nga, xaw ma sax lu may wax dans ce cas.
Ah bon?
Lesbienne nga, ma chérie, yow kay lesbienne à 1000% nga. C'est confirmé kay, bilaay, c'est confirmé. Yow mënoo génn ci lii, ma chérie.
Ah.
Ah, mun nga ci génn parce que on sait jamais. Yow nee nga góor attiré wu la benn yoon, musoo essayé ak góor dara dara dara.
Déedéet.
Waa, sa dajji nga am boobu ci sa gémmiñ gi doo ko génnee, Collé, ngay kàcc kàccee nii.
Non, non, yeeyu ba dara.
Kon kuy yéey à côté foofu, tàkk-tàkk googu fan la jóge?
Ah, kenn nekku fi de, man kenn fi nekk.
Bon. Ok ma chérie, yow de si li la mën a jàppale mooy nga essayer góor rek, mais man gëmuma ne boo essayé góor dina jàll, parce que yow moom 1000% wu lélee nga.
Mais daray góor nekk sama kanam, doo ma gis sama comportement, doo ma gis bari kii ab góor ci lii la wala lele, déedéet, yëfu jigéen laay
Duñ la gis ba ne jigéen ñi nga nopp.
Waaw.
Yow daal da nga jigéene à 1000%.
Waaw kay.
Ma foog ne ñi nga xam ne ñooy jouer rôle góor gi ci biir néeg bi, ñooñu ay dañoo xaw a góore wala du amul dara rapport.
Ah, amul dara, man moom daray jigéen góor nekku ci man.
Yow yaa am envie doon def góor sa bopp daal ci biir néeg bi noonu rek mu neex la.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na kon, yees, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Mais Mais yëpp ki ma ko jàngal la rek, mais man moom bu suba dekk si yow booba ba xam ne ba ñuy dekk xale yëpp boobu ko dugal si man, barke Alxuraan, bu suba am yaakaar ne dina def nii.
Gis nga.
Lépp nag man boobu laa koy wax.
Xam nga waajur yi lii dañ ciy trompé wu.
Moom moo ma ko jàngal.
Waajur da ngay gis famille boo xamante ne dañuy gis góor ak góor, ñaari xarit yu góor tëdd ci benn néeg, ay mag lañ de, tëdd ci benn néeg, nga ne garaawul, góor ak góor la. Yow bu ko defee doo ci ñaaw njort, ndax danga naan ñaari góor la. Bu doon góor ak jigéen la, ci ngay gën a méfier wu, alors que danger bi ci foofu la nekk. Góor ak jigéen sax ça va, mais jigéen ak jigéen wala góor ak góor, fa la parents yi war a gën a méfier wu, surtout fi jamono ji toll. Mais parents yi du ba léegi, parents yaa ngi def erreur boobu. Bu dee góor nga nekkal, ñu ne garaawul, góor ak góor la, dara mënu faa xew, te loolooy danger bi foofu. Ñoom ñaar buñ fa nekkee di soqante, xam nga loolu bu génnee problème la majeur, moo gën a doon problème que jigéen ak jigéen bu tëddante, jigéen ak góor bu tëddante. Bu dee ñaari jigéen la aussi, gis nga kii musul woon xam luy affaire defante lu ñaaw.
Kooku moo ko mag, mais ay xarit lañ. Saa yu duggee ci douche bi, comme ñaari jigéen yuy sangu la rek, kenn mësu cee gis inconvénient. Ñu bàyyi leen ñuy sangoondoo ñoom ñaar ba mu dem ba kooku, gis nga, ci douche ba rek la ko, peut-être amuñu néeg bu ñu mën a petoo, ci douche bi rek la ñu mënoon jàkkaarloo pour mu def ko loolu. Te ba ñu duggee, gis nga, moo ko tàmmal li kii kan moo ko koy jàng. Seen waa kër xamuñu ko, xamaanewuñu ko. Gis nga, benn inconnu moo jóge fële ñëw jàngal ko ko xaritam. Da ngay yar sa doom ba mu màgg, nga def ci moom éducation bu baax. Keneen jóge ci àll bi, gis nga, def na sa doom lesbienne, léegi yàq na ko. Yow moom gëmuma ne dina am retour en arrière, mais bon, Yàlla doo nga xam, man duma gisaane kat, gisuma avenir bi. Yàlla na ma Yàlla fen loo wax dëgg Yàlla.
Mais loolu laa ko bëggee bàyyi, billahi.
Waa xam du la neex, ma chérie.
Tàmm la daal.
Loolu la, du la neex parce que xam nga ne déjà dëkk bi accepté wuñu ko. Déjà xam nga ne c'est acte contre nature la également. Du loo xamante ne xam nga rek nga bàyyi fi góor ñi nekk jigéen. Ñun dañoo màggee ci jigéen ak góor ñooy nekk, ñun ci loolu lañ ñu kii. Mais xam nga ne li nga nekkee nii, yow si sa bopp doo xale, 26 ans doo xale. Mais bon, yaa ngi ci te xam nga ne du arrêté. Boo ko bëggoon sax du arrêté parce que da nga ci xas ba accro, da nga ci xas ba dugg ne ndox ci baat. Ma chérie, c'est dommage. Yal na la Yàlla jàppale ba bés ñëw nga gis benn góor nopp ko, peut-être mu génnee la ci loolu rek moo la ci mën a génnee boo nobee ko góor gi.
Amiin.
Yal na la Yàlla jàppale, dégg nga? Mais essayel di ko def rarement, comme bu dee chaque jour nga koy def, essayel di am maîtrise.
Chaque jour dama koy gëj, damay gëj.
Del essayer di am maîtrise. Par exemple, boo demee nga xam ne tey jii am nga envie lool dem séqanteeg jigéen, toogal nga muñ ko, defal tout ba doo dem. Boo demee nag ba xam ne wax dëgg Yàlla munoo, bu la neexee dem, parce que yaa moom sa bopp. Te xam naa ne quoi qu'il en soit di nga dem, ma accepté ko ou pas, tu t'en fiches, parce que xas nga ko ba xas nga ci ba accro. Te laalante mooy loo xamante ne boo ko xasee ba commencé, c'est fini. Waxuma laa nag yow nga dem côté jigéen bi, ñamagoo góor bi, mais dara daraay góor waxu la dara.
Xarit la jëkkëram doon doxaan.
DG, merci mon petit cœur.
Xale bu jigéen bi di jël ay photo waa ji di dugal ci internet bi. Di affiché waa ji quoi. Ñu jàpp ko jour mariage. Ñu mujjee annulé jour bi desee 3 fan. Parce que xam nga la moo tax ñu annulé ko? Xam nga bu lay takk da ngay def sa affiche, yëgle ni lan lay takk. Xale bu jigéen bi jël ay photo envoyé ko ay xaritam, ñu doxal ko. Ñu capturé ko, envoyé ko jabaru waa ji. Te waa ji ay jabaram waxoon na ko boo takkee ndaw si ay fase. Rumeur yooyu yàgg naa am. Yaa ngi dégg? Léegi bi loolu amee ko jabaru waa ji ma jàngaa dem.
Mbaa merci beaucoup mon bébé. Si ma chérie, sa réseau bi baaxul, sa réseau bi baaxul. Laay lay la la. Allo?
Allo, waaw.
Oui, da ngay déplacé wu fi nga nekk noonu nga woo ma ba pare. Cas bi boo koy expliquer na xaw a njaxlaf, s'il te plaît. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Betty.
Waa.
Si loo nekk?
Ça va et toi? Yow moom nga xam ne yaa andi kaabu danse bi, woo ma, loolu kaala. Mais da ngay insister, ma chérie, sa morom yëpp dañoo insister. Bul xolal appel bu coupé, wooteel, wooteel, wooteel ba bis bu live bi di jeex.
Lépp jàmm daal?
Lépp tawféex, alhamdulilah.
Waaye man de instant nii ah. Allo?
Su ma jàppale waa, ñu ngi lay déglu.
Allo, yaa ngi dégg? Man instant nii dar laa def, xooñ.
Dangaa xooñ waa léegi?
Waaw, dama boole sa gaay.
Gaa yi nekk fii nii ci TikTok bi nii ñi may seetaan.
Waaw, waa ku bëgg rek, waa ku pare rek.
Ban façon jigéen nga bëgg?
Waaw, bu ma am rek baax na.
Non, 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 comme dangaa woote ci live bu toll nii kay, nga ne dangaa xooñ ba dar. Actuellement xooñoo sax, danga dar yow.
Waaw.
Dangaa xëm ba dar.
Waaw.
Léegi danga ñëw pour ut jigéen boo xamante ne danga koy tëddee.
Waaw.
Léegi dama lay laaj ban façon jigéen nga bëgg: bu sew, bu rëy, bu yemamaay, yow loo bëgg?
Waaw, bu yem rek.
Bu yem.
Bu xees, bu ñuul?
Waaw, mun naa la envoyé li ma yor.
Li nga yor lu ma koy doyee mbelloo te laalante woo ak man, sama yoon nekku ci li nga yor. Yow waxal jigéen bi nga bëgg. Man dama lay utal, dangaa ñëw pour ma utal la. Sa awra nu mu toll sama yoon nekku si. Man yow laay utal, comme xooñ da la nekk di rey moo tax ma lay utal. Léegi yow ku xees wala ku ñuul nga bëgg?
Waaw, bu ñuul.
Ku ñuul.
Rek.
Goudron nga bëgg? Ku ñuul ba bleu wala ku xaw a xeereer wala c'est comment?
Waaw. Bu xeeree nii.
Bu xaw a xees tuuti noonu daal, marron noonu.
yem yem Nii njool.
Njool ca kaw, ok.
Waaw.
Kuy teg perruque wala kuy muuru?
Non, kuy teg perruque rek, ku sexy rek, yaa nga xam.
Ku sexy, ok. Yaa ngi liggéey?
Waaw.
Yaa ngi liggéey yow yaa ngi liggéey yow?
Waaw, maa ngi liggéey.
Sa liggéey, salaire bi à peu près boo koy kii xayma noonu, ñaata lay toll noonu par mois?
Ay cent et quelque.
Sa liggéey c'est pas mal, c'est pas mal, salaire u 100 000 ci Sénégal. Dangaa yor jabar?
Non.
Ah, yoroo jabar nii sa wet nii beneen dëkk. Yow kii nga.
Ama jabar. Ama jabar, ama dara.
Nee na tuuti neen lay doxantoo Dakar. Ok, léegi yow xale bu jigéen bii nii boo bu ñëwoon ba nga laal ko, buy dem lu muy yóbbaale?
Ah, lu mu bëgg rek.
Man sama waa tim plus que 100 000 la ñuy laaj de, yëg nga lii?
Nee nañ.
Plus de 100 000, ñoom ay 300 000 jëm kaw, te loolu ñu xaw a yemamaay ñooñu ñoo koy laaj.
Mais
VIP yooyu nga bëgg noonu ay 500 000 la ñuy laaj pour benn daanu boobu rek, 500 000.
500 000.
500 000 de la ñuy laaj, te li ma jaaxal mooy yow sa salaire dafa xaw xaajul bay egg. Benn gise rek laa la wax de, benn gise.
Mais Mais xam Mais sama salaire mënu ma wax exactement combien.
Hmm? Waaye sa salaire eggul 200 000. Dañoo xaw a ëppalaale ñoom de, ay trois cent mille.
Moo tax ma ne wàññi ko tuuti.
C'est que Ah, ñoom ay 300 000 daal boo mënee daal gën a da gën a kii, gën a lële, gën a kii. Yow yoroo kër, yoroo dara de. Yow sa salaire si sa bopp la jëm, fayoo location, fayoo ndox, fayoo courant, fayoo dara.
Waaw, loolu am na.
Ah, cela veut dire yow sa salaire yaa ko moom, loo liggéey yaa ko moom.
Waaw.
Kon kay neex na, da ngay dajale rek benn 500. Xam nga 500 000 du dara. Ah, xam nga 500 000 du dara.
Waaw, gars yi ko pare.
Ah.
Waaw.
500 000 du dara ci yow.
Waaw, ci man waaw.
Waaw, 500 000 du dara. Bis boo dajalee 500 000 wala 1 million.
Waaw, noonu la demee.
Xoolal, boo dajalee 500 000 wala 1 million, xam nga 1 million tamit bëriwul.
Waaw.
Boo paree nga ñëw, dégg nga, nga ne ma bés si li nga ma laajoon am naa ko.
Waaw.
500 000 wala 1 million.
Waaw.
Amoo gel de yow? Am nga gel?
Non.
Amoo gel?
Non.
Ok, ah, amoo gel. Ok, léegi yow boo dajalee 500 000 wala nga dajale benn 1 million moo gën a wóor daal, 1 million comme ça ñu taxaw fu dëgër. Boo ñëwee Boo ñëwee dinaa enregistré, ma enregistré sa numéro.
Waaw, baax na, waaw. Waaw.
Waaw kay, léegi yow boo ñëwee ne ma bés si 1 million yi mat na, boobaa balaa ngay wàcc di nga am sa réponse, te duma la xas, duma la saaga, dama lay jox réponse boo xam ne dina sedd sa xol.
Waaw, baax.
Cela veut dire fii ak 4 mois, 5 mois yooyu wala non, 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 1 million non, day doon ay un an yooyu daal.
Non, du ko mat sax.
Du ko mat, déggal lii, man bëgg naa góor barki rasulilaay, kii ko am jom a ngi nii, macha Allah rabi. Léegi yow dajalel, bu matee 1 million devant tout le monde laay wax, woowaat ma fii nii.
Waaw.
Incha Allahu rabi, dégg nga? Waa kay randi.
Waaw.
Ran.
Mënoo maa boole kër nii rek.
Non, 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 defal loolu rek. Yow tamit xam nga man sama xarit nga, bëgguma ñuy xëccoo man ak yow.
Waaw.
Waa kay, demal nga dajale, bu matee nga ñëw, dinaa la jox xale bu neex boo xamante ne yow laisse tomber, waxuma la benn yoon de, waxuma la ñaari yoon, waaye ay un milliard de daanu ngay am ci moom.
Waaw.
Yow tamit xam xamoo bés si xanaa.
Waaw.
Waa kay, mu ngi noonu, maa ngi nii di enregistrer sa numéro. Waa kay.
Waaw, baax na, waaw.
Waa kay, après nga woowaat ma, dégg nga, dinaa la xaar, dégg nga sama xarit.
Ok.
Waa kay, jërëjëf, yow da nga baax.
Incha Allah.
Nekkal ci jàmm. Waa kay, jërëjëf.
Waaw.
Su ko defee bis bu woote waatee, bu dajalee 1 million, bu ñëwee fii ba boobu dina am gel, dina mën a bés si am na sax gel bu ma nekkal fii ba boobu. Xam nga actuellement amagul gel.
Waaye dina ma ne bis si am na gel bu ma nekkal. Boobaa dinaa ko ne 1 million yi nga dajale noonu ba mu ne ma waa, ma ne ko takkee ko gel bi. Ma ne ko takkee ko gel bi.